Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu waar. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Oh, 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 oh. Kooru gaa ngi.
Waaye dëgg Yàlla, koor bi nag dafa saf de. Des fois des waaye yow man tane la.
Ngaa ragal rek. Ah
Soo de man maa lay sanga sutura, waaye des fois doo war de.
eh, waaye bu ma wóoru ci sutura laa ko def.
Ah, doo war de.
Lekkuma ci biti.
Des fois di ngay toog, da ngay lekk boo suur, ngay yëy sa singom nanka ndanka, nga defoon ne man xaw ma nu mu demee.
Waaye defuma ko ci biti. Ndax tey ji boo ko defoon ci biti damay weeru. Kër gi ay naafeq ki seytaane fi ne. Yow daa xamal li nga xam rek, ma xam li ma xam.
Ah waaw, baax na. Kono man ñi sant Dia maa leen tan de, man soo bi ñooñu bu ñu xiifee dañuy jooy.
Te ne woo kenn xiif rek nga ragal.
Te
Waa kaaw, kaaw, ni ñu toogee nii di ree di xaqataay, waroon nañoo am tuut tànk boo xamante ne day toog nii suñu wet.
waaw, billaay billaay
Ah, yenn saa yi ñu yónni ko, yenn saa yi ñu foog moom.
wallaay billaay, Yàlla loo xam si Yàlla boobu léegi yow yaa ngi dem hôpital te da ngay demaat beneen hôpital bi nga xool soo xam nga feebar bi soo xoolee maanaam affaire bu ndaw moom mooy naka si yow, affaire bu tuuti rek mooy naka si yow.
Ñaata at, ñaata at. Ah,
Clinique bi nga demoon bële paase, da ngay jóge clinique madame Gaye bi foofu, nga dem clinique bi nekk fële Madina Fall,
maa du
Ablaye Diouf boobu, kooku mun na li muy def.
yow Ablaye Diouf fa laa mujjee dem di. Ba mu jógee ci madame Gaye, ci Ablaye Diouf moom laa mujjee dem.
Waaw, dem nga foofu.
Moom sax yëf yi da koo jaaxal de. Nee na ma Sooda, man xawma lu la tee heure bii am ba tey ëmboo.
Ah, demal Habib Sad ay nañ.
Moom waaye yow Habib Sall, yow Habib Sall fa laa jóge barki démb. Habib Sall fa laa jóge barki démb. Gisoo Chacha ba mu jógee fële?
Waa
Mooy sama demu Dakar bi ma la ne woon ñëw na, moom laay seeti.
waa
Muy boole maag foofu ci benn hôpital bu mag foofu.
waa
Kooku moom ma xoolee dafa ne ma yow moom man gaa yow heure bi waroon naa fekk sax xanaa nga jur ba doyal.
ah, man loolu jaaxal na ma nag, man loolu jaaxal na ma di ñooñu ñëpp bu ñu gisee normal, man loolu jaaxal na ma di.
Waaye kaaw kaaw, man dong nag maay dem hôpital.
Ah waaw,
Tey hôpital feebar du man dong. Te man dem naa ñu ne ma dara jotuma. Yow mi yaa war a dem nag seeti sa bopp.
kan
Yow
soo di yow
dangaa war a dem seeti sa bopp comme man mii di jigéen ni may demee di seeti sama bopp. Yow tamit war ngaa mën a dem hôpital ñu seet la, ndax maa ngi way sëy di.
si ah déet, man yow soo de dangaa dof wala lu la dal?
Ah waaw,
Man lan mooy dal ma? Dama lay laaj.
Kaay ma wax la, bu sa chargeur baax dong fu la neex branché nga defee ne mi ngi dox, yenn saa yi sa courant du ñëw.
Xoolal bul nekk ay dof, man dara dalul ma, man maa ngi fonctionner normal.
Ah, ma ne
Dara nekkul si man. Yow mii yow yaay am problème.
Ma ne mën ngaa liggéey te liggéey ba ma ne la nga liggéey ko normal te teewul yow lay tax nga am doom xëy na loolu.
Man lan mooy manqué si man?
Man xaw ma.
Lan mooy manqué si man?
Man lépp mënuma koo wax nag.
Waaw.
Wax ju egg dafa ko moom.
Waaw, waxal, Waxal.
Yaa may dégg? Man dara jotuma.
Man mënuloo ma tuumaal de.
Man jeexal naa hôpitalu Thiès, jeexal naa hôpitalu Dakar. Ma ne fu ne dem naa fa.
Ma ne dangaa gisagul ku la faj rek.
Yow yaa feebar.
Gis man waxoo dëgg. Man ma feebar man.
Yaa war a seet Waaw, yow Di sëy ñaata at?
Man gis nga ma feebar. Waxoo dëgg. Waaw, ñaata at?
Ñaata at?
Yow yaa war a xool sa bopp.
Yow yaa war a xool sa Yow yaa feebar.
Xoolal sa bopp yow. Man may góor xalaas.
Waaw, ni jigéen di dem di seetee boppam noonu la góor war a dem.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.
Waaw, bàyyi leen wax ji.
Waay.
Waa lan la?
Waay.
Bàyyi leen wax ji.
Di nga dem. Di nga dem.
Waaw, wuy ma.
Waaw, di nga dem hôpital. Ni may demee hôpital di seet sama bopp.
Waa Jaañ.
Noonu nga war a demee.
Waaw, rusal wax loolu.
Waa, doy.
Man góor laa.
Doy na.
Man duma dew, góor laa. Xoolal sa bopp.
Nekk ci kër di sëy ñaata at? Suñu waxee rek ñu ne jigéen ñee feebar, jigéen ñee feebar.
Waa, na dem, na dem.
Pour coow li jeex.
Lu ne def naa ko. Dem naa ci olof, dem naa ci tubaab.
Jógal.
Di nga faju ji nag yow.
Wax man dara daluma de.
Jógal nga ba wax ji.
Man dara daluma man.
Demal wuy dërëm.
Wala moo Allah, man dara daluma.
Waa, demal wuy.
Doo xool sa bopp.
Kon te nekk nga
Nga feebar musóor kese.
Ñëwal rek.
Ngay feebar musóor kese.
Nekk nga góor.
Waa, demal rek.
Ñëwal.
Musóor kese. Ngay feebar musóor kese.
Baax na.
Musóor kese.
Jaañ, bàyyi leen.
Ngay feebar musóor kese.
Soda Diagne ñaaw na de.
Ñëwal rek.
Aw ma Damaa sonn.
mag yow benn nëbboo.
Ñaata at, ñaata at booy sëy kay ñaan nga Yàlla am bant ah.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñaata at? Waaye moom pour moom rek ñi ngi sëy normal rek. Yaa ngi dégg, moom daal moom feebaru. Lu tax yow góor ak jigéen bu ñuy sëy ñu dem toog ay at amuñu doom, ku jigéen ki doo ngay dem hôpital?
Jaadu.
Te ci yoon ñoom ñaar ñoo war a ànd, niñ may seetee noonu lañ ko war a seetee moom.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Man hôpital yëpp dem naa fa, saa yu ma xëyee ngeen gis ma ma gàddu sama saak dem naa hôpital.
Dëgg la.
Dem naa ci olof, dem naa ci tubaab.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Ma ne ko léegi man gi man xam naa ne man dara jotuma, waaye moom na dem seet boppam.
Léegi moom loolu la bañ.
Mu ne du dem ndax wér na, dara jotu ko, ndax moom daal góor la daal, kon moom feebaru.
Xam nga ni.
Dañuy waxtaan tey.
Waaw, moom war na ma
Waaw, dégg rek, man xam naa lépp.
Ah.
Dama ne xam naa lépp, waaye dañuy waxtaan rek. Ci dal ak tey.
Waaw. Waaw.
Nga déglu ma it attentivement. Alaaji.
Waaw.
Néegu sëy dafa xat.
Waaw.
Te ñaaru ko seq.
Waaw.
Muy ku góor ak ku jigéen. Ba ca problème amee, da ngeen di toog yéen ñaar ngeen waxtaane ko. Rawatina ay mbirum am doom. Tey lii dal Sooda ba tax nga koy yabal muy dem ci ay clinique di xool ba xam ñàkk am doom gi ci moom la wala du ci moom.
Moom la.
Noonu la la waree yow mii. Parce que la ko téye ba amul doom mën na laa téye ba nga ñàkk doom yow. Néegu sëy yu bari tas na nag, lu mel nii ko tas. Parce que lii soo ko bàyyee mu continuer, loolu mooy indil xale bu jigéen bi dafa ay gaaf. Te fekk na du loolu. Fekk na li tax amul doom ci yow mii la.
Te
Waa déglu rek, dañuy waxtaan rek. Yabal nga ko ci ay clinique, dem na xool na boppam. Te ba mu demee gisuñu ci moom dara. Alaaji, jógal nga dem ci clinique yi ñu xool la. Parce que la ko tee am doom, yow mii mën na laa tee am doom. Waaye sëy yu bëri bu problème amee rek, ku jigéen ki, ku jigéen ki, ku jigéen ki. Ñun góor ñi ñoo ngi toog ci kër yi bañ a dem seeti ci suñ bopp.
Xam nga ni Soda Diagne, góor ñii nag boo bëggee nekk ak ñoom naxtaan la, ndax ñoom seen àddina lépp a metti. Yaa ngi may dégg bu baax li nga wax ni ci sa raison nga nekk, mais tamit ku la fekk ngay wax ak sa jëkkër du la jox dëgg, bàyyi ko, mais naxtaanal ak moom.
Damaa wax ba sonn.
Waaw, soo waxee kàddu yi commencé jóg, nga wàccaat ndànk.
Damaa wax ba sonn.
Wala des fois nga ne ko sax gunge ma ci hôpital ba, wala gunge ma ci maaman ba.
Gis nga- Mooy Yow aw ba bàyyi ma, kii gaynde gu tëx la, kii daa dégg jat.
Li ma jaaxal nekkul loolu. Li ma jaaxal mooy moom, ah, damay fuural baraada bi ba mu fuur kaas bi normal. Ah, moom xam na ma moom, man ak moom dañuy jóge fii day dem ak moom boo tasee.
Alaaji, léegi dogguma la, Yàlla bu la dee.
Ah. Loolu lan mooy naka si man kon?
Waa Alaaji.
Waaw.
Mën nga nekk góor, mën nga nekk góor yëg sa bopp.
Waaw.
Nga sëy ak moom ay minute minute, du loolu mooy tere am doom.
Ah.
La lay am tere am doom mu nga ci biir.
Junj nag doy na borom xel. Alaaji, sa ndox sax mun na oyof nga ñàkk bañ a am doom, lépp mun na ne.
Man
Demal hôpital ñu seet.
sama ndox bari na de,
Du ci bari.
bari na de.
Waxtaan nañ ci biir néeg, waxtaan nañ ci biti, waxtaan nañu fii. Saa yi moo waxee lu jëm ci doom wala dem hôpital mu tàppaas ma xuloo. Waaye kaay ma wax la, gis nga sëy bii bu demul hôpital ñu seet ko ma jur ci am ci doom muy daaw, sëy bi day jeex.
Ah ah, bul def loolu de Soda Diagne, fi réew mi toll nii duma la nëbbu dara. Man mi amul dara maa ngi koy réccu de. Góor ñi dañoo manqué, jigéen ñi bari.
Waaw baax na.
Bul dugg ci loolu. Te kaay ma wax la nag benn affaire nga xam ko.
Bu ñu jógee rek naan jigéen.
Gis nga sëy ba tas moom, yàgg xale bii doog a juddu yéen a yem, dangay ñàkk fayda. Nga baal ma ci kàddu gi.
Waaw, waaye ma dem wuti kuy am doom.
Soda Diagne, waa déglu ma rek, yooyu noonu yëpp bul ci dugg.
Waaw,
En tout cas ñun dinañ waxtaan ak moom. Dërëm a ngi jël wàllam, su paree man dinaa participer.
kon baax na.
Ñu waxtaan ak moom ngeen dem, parce que tamit feebar bi dañ koy jël di ko wékki jigéen ñi, te góor ñi des fois ci ñoom lay nekk.
Moom
Mais tamit dangaa woor daal.
Ah bay, xam nga gëmoo li ma wax, man dinaa dem hôpital pour l'assurance rek, damay dem hôpital, mais man dara lépp baax na normal.
Demal rek ñu seet la. Jeex jeex na, jeex na. Bàyyil xuloo bi. Waaw koy baax na, jërëjëf.
Ah c'est ça, jërëjëf.
Bàyyil xuloo bi waay ak xeex bi baaxul.
Yéen ji ngeen ma ko waaye man nan laa mun a feebaree man ak li ma Yàlla defal lépp, man may feebar munul nekk waay, munul nekk de, munul nekk. Suba ma dem hôpital, loolu lay bugg. Suba may dem hôpital, loolu lay bugg Soda, suba may dem hôpital. Waaw, nga xam ne man ragaluma sama boppa man.
Moom kay doom rek wala sëy bi tas.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Oh, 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 oh. Koru gangi, koru gangi, koru gangi.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.